واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi safoo di ànd ak ñun ci seen émission bi di jotaay boroom xam-xam yi. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi, ak xalifa général des Baye Fall, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fii ci kanamu taalibe yi. Di rafetlu seen xerewlu ak seen teewlu ci émission bi, di leen ndokkeel ci bés bi ñu génn wala weer bi ñu génn, muy weeru safar. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci def ci jaamu Yàlla, Yàlla suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko ci barki Xaadimul Mustafa. Ginnaaw bi ñu jógee ci événement bu am mag boobu, ñëpp xam nañ ni nag buñ génnee ci màggal gi ñu ngi ci teg weeru gàmmu. Weeru gàmmu nag nekk weer boo xamante ni mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk weer bu sell, weer bu màgg, bari ngëneel comme ni ko weeru safar amee. Looloo tax nag ñu daal di taamu ci weer bi def ci ay émission yoo xamante ni dañ ciy dalal boroomu xam-xam yoo xam ne dañuy waxtaanal ci bés bu màgg bi nga xam ne mooy juddu suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waraloon tey ñu indi leen benn invité boo xam ne kenn du leen ko présenté ndax xam ngeen ko, mu nekk Oustaz Djibril Ndiaye, di nekk boroom xam-xam bu mag waaye nekk chercheur ci lépp loo xamante ni yaa ngi ko koy laaj rek am na ci xam-xam, waaye rawatina ci wàllum diine. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateurs yi lay seetaan. Oustaz, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Usalli wa usallim ala man bu'isa rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain wa man sanna bi sunnati wa ihtada bi hadi ila yawmi din. Wajal kalaami rasidan wa mursida, fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar yu ñuy teewlu ñëpp ci jataay bi, di feddli comme ni nga ko waxee rek, di jiital ci nuyoo bi al xalifa al am li tarixa al muridiya, xafisahullah wa raa, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi teewlu jataay bi, di jaale wa tey al umma al islamiya bépp, rawatina yoonu murid, jëmm yu tedd ju mag yooyu fi bàyyi ko barki dem, muy Cheikh Abdourahman Mbàkke Abdul Quddus. Ñaan Yàlla suñu borom fayal ñu ko ab liggéeyam te sàmm ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Comme ni nga ko waxee rek, tey dafa am solo ndax ñaari weer yii dafa nekk ñaari weer yu particulier ci lislaam, muy shahru safar ak shahru rabiul awal. Ndax safar dafa am lu mu ràññi ko, muy am lu nu ko Sëñ Tuubaa def ba tax ñu di ko dundal. Waaye rabiul awal nag moom da cee gën a tee fës ndax mooy weeru gën gi mi def, danañ ci ñëw. Loolu moo tax incha allahu taala, comme ni nga ko waxee, ñeen amal jataay yi muy ay jataay xam-xam, jataay leeral, jataay yoo xamante ni si dañ koy séq ak mbokk yi, lépp ngir tasaare lislaam ak tasaare diine. Xam naa ñu bàyyi la nga ñëw ci question yi.
Jërëjëf Oustaz ci nuyoo bu tënk boobu am solo lool, waaye tamit ñuy comme ni nga ko waxee rek, ñuy jaale bépp murit xalifa wala kilifa gu mag gi nga xam ne moo fi bàyyikoo ci Daarul Muxti, nekk koo xamante ni liggéeyal na lislaam, liggéeyal na tarixa muridiya. Bu ñu ko tuddee ñëpp xam nañ ko. Yàlla na Yàlla fay ko liggéey bi mu liggéeyal maamam ji Sëriñ Touba, Yàlla wanale ko ak mag ñu baax ñi ci barki Xaadimu Mustafaa. Kilifa gu mag la. Kon Oustaz, ñu jublu ci waxtaan bi. Suñu nee gàmmu, xel yi dina bëri fu mu dem. Daanaka nekkatul loo xamante ni kumpa lay doon, rawatina ci bépp jullit waaye ci bépp murit. Dañoo bëggoon a xam nag gàmmu buñ ko waxee, caslaay li mu am ak diine, ba buñ ko tuddee rek ci xel yépp dañuy dem ci diine lislaam, caslaay bi mu am ak diine lislaam.
Waaw, jërëjëf. Gàmmu dafa nekk lu am solo, waaye nag dafa am ay wax yoo xam ni maanaam nekkul masala boo xam ne daal muttafaqun alayhi la, maanaam masala boo xam ni boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ni def gi lu war la. Ba tax na kon ñi koy def war nañoo am fuñ ko wéer, war nañoo am fuñ ko wéer. Yaakaar naa bu dee ci ñun ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf ak yonent bi salaa salaam moom doy na sëkk dalil. Maanaam buñ bañtoon a sori dañ naan doy na sëkk rek yonent bi sala Sëñ Tuubaa digle na ko, suñ mag ñu baax ñi digle nañ ko, kon dañ koy def. Waaye nag comme dañuy wax ci cadre xam-xam, yenn saa yi day baax ñu indi ay détails.
Jotaay leeral yoo xamante ni si lépp day aju ci xam-xam, ndax xam-xam moo demee noonu. Ndax arab dana lawla dalil la xaala man shaa ma shaa. Waaw, su du doon tegtal lu neex waaye mën naa wax, waaye nag nit ki dafa fekk ni lépp looy wax na nga ko war a wéer ci xam-xam, wéer ko ci cëslaay yu dëgër. Ndax am na boroom xam-xam yi dañuy wax ni maanaam al ixtifaalu bil mawlid laa yaxtaaju ila xadisin saxiix bal yaxtaaju ila xalbin saxiix rek. Maanaam feet gàmm aajowul sax ñuy wëri xadis bu ko wéral ak bu ko wéralut, waaye doy na sëkk maanaam xol bu sell bu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li la yonent bi jaral, loolu rek doyoon nañuy gàmm. Loolu rek wax ju am maanaa la. Aajowul ñuy wuti naan diw wax na ko, diw waxu ko, waaye doy na sëkk rek nit ki ab xolam sell ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am lu muy yëg ci yonent bi, kon mu war koo màggal, war koo fàttali. Gàmm nag sunna la. Loolu bu ñu ko waxee dana am ñoo xam ne duñ ci d'accord, ndax dañuy wax ni ñi ci du d'accord dañuy wax naan gàmm bidaa la, ñoom loolu la ñuy wax. Ndax lu tax ñu koy wéer ci bidaa, dañ naan gàmm yonent bi bàyyiwu ko fii, saxaaba yi defuñu ko, taabi'oon yi defuñu ko, nangam nangam, xeet yooyu, ñoom loolu la ñuy wax. Te ñuy fàtte ni bidaa ci lislaam dafa am nuñ koy taarif, ndax dañ naan al bidaa ma laysa lahu aslun fi sariati al islamiyya. Maanaam bidaa mooy loo xam ni boo ko dàqoon cosaan la du dellu ci lislaam. Kon loolu moo tudd bidaa. Waaye yaakaar naa gàmmu ko dàqoon, yaakaar naa amul leen loo ci génne lu génn lislaam. Donte baat bi nag mën nañ ni boo ko xoolee lugatan ci baat bi lafzan mën nañ ko tudde bidaa nag, ndax lu sosu la ci ginnaaw yonente bi. Waaye al bidaatu lafzan ak al bidaatu maanan bokk. Moo tax ndax xadis, ñoom xadis bi ñuy tegtaloo ñuy wax loolu, dañ naan yonente bi salaa salaam am na xadis bi wax naan fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kasiran, alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaa ar-raashidin, iyaakum wa muhdasaati al-umuur, fa inna kulla muhdasatin bidaa wa inna kulla bidaatin dalaala wa inna kulla dalaalatin fi naar. Ñoom loolu la ñuy wax, ndax dañ naan lépp lu ñu sos léegi bidaa la. Kon ñoom ñu sukkandiku ci ni kon gàmmu dañ koo sos. Waaye nag dafa am yeneen borom xam-xam yoo xam ne dañoo taaliq ci xadis boobu. Xadis boobu dëgg la, wér na, waaye ku mel ni alxaafis an-Nawawi nga xam ne moo sara saxiixul Muslim, moom dafa ne xadis boobu am la, waaye dañ koo taxsiisal. Mooy wax ni ñi jàng usul xam nañ mooy bu ñu waxee bidaa mooy wal muraadu biha mooy al muhdasaatu allati laysa laha aslun fi sharia, mooy liñ sos ci ginnaaw yonente bi waaye cosaanam nekkul ci lislaam. Xam nga bëri waa na luñ sos, mais loo xam ni boo ko dàqee du dellu ci diine. Loolu la ñuy tuddee bidaa dëgg-dëgg. Loolu loo xam ni amul kenn mënu koo wutal cëslaay wala kenn mënu koo leeral ci lislaam. Boo ñëwee ci xaafis Ibnu Xajar al Asqalaani, nga xam ni mooy saarixu saxiixu al Buxaari, moom dafa wax ni xadis boobu moom xaj na dañ koy limaale ci lislaam ak xaayida la ci min xawaayidi lislaam. Waaye nag nee na moom maxturia fi diini maa laysa lahu aslun fi sharia, loolu la wax, mooy liñ cof ci diine. Masalan lu mel ni tey ku xeroon ba ni tisbaar dama koy julli juróomi rakka, wala nga xeet yooyu, wala nga xër ba ni masalan damay woor bisu tabaski wala xeet yooyu. Xam ne yooyu xam nañ xam ni loolu muttafaqun alayhi la, loolu moom
diine bokk ko.
Wala nga xër ba tey jékki-jékki nga sos sa geneen julli gu bees wala xeet yooyu, loolu moom ñëpp dañuy xam ne loolu bidaa la. Kon loolu mooy
dalaala.
Mooy dalaala boobu. Xadis boobu tamit li tax ñu war cee taxaw mooy dafa am beneen xadis bu ko taxsiisal, taxsiis, ndax dafa am benn xadis boo xam daa ñëw daal ni man sunna fil islam sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man Waa léegi ki ku sos ci lislaam, xam nga fee na ni lépp luñ sos, waaye am na beneen xadis bi ñëw daal ni ku sos ci lislaam lu baax danga ci amul fay, am ci fayu képp ku ko jëfe.
amila biha.
Moo tax xadis boobu borom xam dañ daan naan moo taxsiisal. Waaw, xam nga xadis bi am la woon, dañu kullu muhdasatin, waaye bu ñu jàng usul xam nañ ni lépp loo xam ne am la, day am lu ñuy tuddee taxsiis, loo xam ne moo ko cay génne, mooy istisna daal, mooy exception laa bëgg wax, bu dee ñi xamul baati arab bi. Loo xam ne am na beneen xadis boo xam ne dafa wax ba tey daal ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu.
Fa huwa radd.
Loolu ba tey dañ ciy déggee mafhumul muxaalaf ba, maanaam ku sos ci suñ lislaam ji lu ca bokkut, maa laysa minhu. Kon mafhumul muxaalaf bi lan lay wax? Mooy maa huwa minhu nag am na lu ca bokkut, kon am na lu ca bokk. Kon la ca bokk nag mooy moom la tuddee Almaskuutu anhu.
almaskuutu anhu foofu.
Moo tax borom xam-xam yi naan Ñoom dañuy wax ni al bidaa al xasana lañ koy tuddee. Maanaam dañuy wax ni dëgg la, bidaa la lafzan ci baat bi, waaye ci maanan mën nañ koo tuddee al bidaa al xasana.
Xasana.
Ndax tekkiwul ni lépp lu yonent bi defutoon rek wala saxaaba yi defuñ ko loolu, wala lépp lu saxaaba kii yonent bi defutoon rek bidaa la. Ndax mën naa laa jox ay misaal yu bari ci loo xam ni saxaaba yi def nañ ko ci ginnaaw yonent bi salaa salaam, te umma bépp koy jëfandikoo. Masalan lu mel ni jamu alquran, maanaam dajale alquran. Xam nga yonent bi mu fiy jógee bàyyi fi alquran mu nekk benn kaamil Ah, waaye dañ koo bindoon ci ay raqaa ak i jëld ak yu mel noonu.
dufa waaxida.
Waaye jamul quran ku ko def?
Ahdi Abu Bakar njëkk na am.
Abu Bakr la moo ko def. Kon loolu yonent bi bàyyi te kenn néewul bidaa la, wala bu dee bidaa al xasana. Maqaamu Ibrahim masalan, waaw, jamono yonent bi, loolu idée bi ci Amar la jógewoon, attaxis min maqaami Ibrahim musalla. Waaye teqale ko ndax dafa sësaloo woon ak baytullaahil xaraam, waaye ñu teqale ko, loolu Omar moo ko def. Lu mel ni noddu bu ñaareel ci àjjuma, loolu yaakaar naa jamono Seydina Ousmane lañ ko def. Te pourtant loolu ndax dañ daan def bu njëkk, dañ daan noddu rek toog kenn ni, waaye ginnaaw bi Seydina Ousmane xamal nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché yeeg ñiy jaay ak yooyu, ah, dana baax ñu yëgle noddu goo xam ne ni daa ut dawal ak ñu tudd, yaakaar naa noddu gu yëgle. Bu ci kanamee tuut nag ñu soog a noddu noddu jumaa ji. Noddu googu yonente bi bàyyi ko fi, te pourtant ñëpp a ngi koy def. Te du taxul mu nekk bidaa. Ak yeneen salaatu ala nabi yi nga xam ne ñu ngi koy def te yonente bi bàyyi ko fi, yooyu yëpp. Ak lu mel ni mottali ju masalan salaatu safar, maanaam ñu di ko mottali ba mat, loolu yonente bi bàyyi ko, am na saxaaba yoo xam ne def nañ ko ginnaaw. Ah, kon borom xam ne dañ dox naan tarku nabi li say li nabi salaa salaam laa yaani tahrimuhu, maanaam yonent bi defut nangam, tekkul ni loolu dafa araam. Kon loolu day baax ñu xam ko ni tekkiwul ni lépp lu yonent bi salaa salaam mësul def loolu dafa xaraam tifaqan. Ndax dañ naan yonent bi lu mat a def def na ko, lu mat a digle digle ko, lu mat a tere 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 ko. Waaye li mu noppi loolu dañ koy dugal ci buntu bi yërmande. Maanaam di buntu bi yërmande bari waa na loo xam ne yonent bi daf cee noppi, loolu borom xam ne dañ koy dugal ci buntu bi yërmande. Ndax bu fekkee lépp lu yonent bi waxut rek masalan dafa xaraam, te usul yi ñoom dañuy wax ne al aslu fil asyaay al ibaaxa, maanaam mooy lii cosaan ci mbir yi mooy dagan. Maanaam fi mu toll nii micro yi ñu jëfandikoo ak caméra yi yu mel noonu, yonent bi bàyyi ko fi. Est-ce que dañ naan yonent bi daawul filmer wala daawul jëfandikoo micro, kon kenn du fi filmer? Déedéet. Ba ci façon bari na façon lekk yooyu lekk sax yoo xamante ni si yow lekk gi ngay lekk xam nga ni mën naa am amutoon jamono wala xeeti ñam yoo xam ne, waaye nag ci cosaan dañ naan al aslu fil asyaay al ibaaxa, maalam yakun hunaaka xarimun xarin, maanaam li fekk amut xarin buy ñëw wala dalil buy ñëw lu lii dafa araam, dañuy jàpp ne dafa dagan. Kon mënuñoo wax ni rek jël xadiisu kullu muhdasatin bidaa rek bëgg a dugal foofu gàmmu daal ni kon gàmmu dafa kon damay dellu rek ca la ma waxoon bu njëkk. Kon gàmmu daal mën nañoo wax ni lu dagan la, ndax doy na ci sëkk mooy diggante nit ki ak yonent bi ak fàttali gi koy fàttali ak diraasa gi muy diraasa siiraam, wax ni kon gàmmu lu am solo la. Kon loolu daal laay tënk ci fànnu xam-xam gi, ñu xam ni kon gàmmu kon mënees na koo dugal ci sunna, donte nag mën nga koo tuddee bidaa ci lafz bi rek baat bi, waaye bidaa xasana la. Waaye nag bidaa moom mooy lépp loo xam ne soo ko dàqoon cosaanam du dellu ci diine. Waaye boo xam ne da ngay jàngat siira yonent bi, fàttali ko ak dundam, tudd ay jikkoom, joxe ay ñam, tagg yonent bi, loolu lu mu doon lislaam.
Te it joxe ñam boobu rek dafa nekk ci li nga xam ne ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Bari na xadis yu wàcc di tagg jëfi ju mel noonu. Li nga wax ne wax ju nekk day am dalil ndax ñu xam wéraay gi, am na lu ko firndeel. Abubakar waxoon na ni inna diinana mabni ala naqli la ala munasabati al aqli. Kon loolu day tegtale ni lépp lu waay di wax rek mën nga wut foo ko wér ndax muy gën a wér.
Ay wax bu amul cëslaay kenn du ko jàpp.
Waaw, day ne
Laa naan law la dalil xaala man shaa ma shaa.
Waaw.
Su fekkoon doon wax amul cëslaay lu neex waaye wax, kon nit day xool lu ko neex rek wax. Waaye nag ay wax bala ñoo jàpp ni wér na wala wérul, da nga koy wutal ay cëslaay, te cëslaay yii ci la borom xam-xam yi sukkandiku.
Macha Allah, kon ci cëslaay loolu ak dëgëraayam mën nañoo jàpp ni it gàmmu kon bidaa la, waaye bidaa xasana la, kon nekkul lu ñu tere benn yoon. Oustaz, bu ñu jógee ci laaj boobu, xam nañ ne léegi gàmmu coow li leer na léegi, ñëpp xam nañ ne gàmmu lu baax la, ndax nekkul lu dul jaamu Yàlla, te liñ ciy def yëpp lu Yàlla digle la. Buñ ko toppee ba ci azkaar yi, Joxe ñam, fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jikkoom, melokaanam, loolu dina def ay effet yu bëree bëri. Kon loolu mu ngi ñuy dugal ci beneen laaj, mooy naka la ñuy gàmmoo wala dëgg-dëgg gàmmu mooy lan?
Waaw, xam nga gàmmu daanaka boo ko doon tënk tey, boo ko doon tënk mooy lan? Mooy nit ki di feeñal mbégteem ak kontaanteem ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy gàmm. Ak lan? Ak jàngat dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan moo ne fa dakkir fa inna dikra tanfa'ul Fa dakkir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsha.
mu'minin.
Loolu Alxuraan moo ko wax. Del fàttali ndax fàttali ko day jariñ. Kon nag segam Alxuraan moo ñu leen fàttali, dee leen fàttali. Kon yell na ñuy fàttali dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon gàmm weesu lu may nit ki di yeesal ak di feeñal mbégteem ak di nàmmaat ak digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu jotee dañ ciy jàngat siira yonente bi. Maanaam mboolem ci fi ñu gàmmoo ci réew mi, dañuy toog di jàng. Am na ñoo xam ne dañuy jàng bu ñëwee ci yeneen jotaay sax bu ñu amee jàng ngir Sëñ Tuubaa moom ni mu daan gàmmoo di jàngat xasida bu ñu wax barsal, di jàngat di wax yonente bi fii la jaaroon, lii la defoon, lii la defoon, lii la defoon, ba egg. Ndax loolu bokk na ci li ñuy tuddee tasbitul fuaad li nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy seral su xoli doomu aadama yi. Ndax loolu Alxuraan moo ko wax. Moo waxoon yonente bi ni ko kullun naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbit bihi fuaadak. Dañ lay nettali xabaar yonent yi la jiitu woon ngir nga mën koo dalal sa xel. Kon ñu nit yell na ñun jullit ñi yenn saa yi ñu toog dañu wax kan moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo ñu xettali ba jamono tey ñu nekk ab ay jullit, nekk ñoo xamante ni si moo ñu génne ci réer, dugal ñu ci ak leer, ñu nekk ay jullit. Kon kooku rab yell na ñuy fàttaliku. Moo tax li ma waxoon ci njëlbeen gi rek, ñun murid moom daanaka doy na sëkk dalil. Maanaam bu Sëñ Tuubaa ne woon gàmm baax na rek yam fa, lijjanteetuñ leneen. Maanaam dañuy gàmm, wax ji jeex tàkk.
Rawatina bu mu ko defee moom.
Rawatina noonu mu def ko, daan ko def ci ndax damay nettali, ndax damay nettali lu am solo loo xam ni yaakaar naa maa ngi ko déggee woon ci Moustapha Diop ak Kokki. Moom laa ko mos a déggee. Mu ni dafa am benn bés aw weer feeñ Njaaréem. Xanaa jamono yee suñu affaire wax moo nekkoon ci jumaa ji ñuy jiite. Bi nga xamante ni si ñoom am na ñu ko jot a gis daal ci li ñu wax. Ñu toog ba si yàgg, sëñ mag daal di génn, daal di leen lan la, ñu ne ko weer wi dafa feeñ. Mun leen lool du weer, daal di duggaat. Dégg naa ñu toog ba si yàgg, jamono yee comme sëñ Afe moo daan jiite naa fi léegi. Mu daal di dekk jékki-jékki daal di ni ah, gisul weer daal ak wilaaya jëmu ci, maanaam comme gis nañ ko nañ leen naafile. Daal di dem daal di jox ndigal ñu naafile. Biñ naafile ba pare ca suba ga sëñ bi dig la yëg ni am na ñenn ñu jàpp koor ci bis bi. Mu daal leen di dogloo, daal di leen seen koor googu am ay wax yu mu ci wax daal, ay menaces yu mu ci def, seen koor googu ku ko ci dog nangam nangam. Dégg naa ñëpp dog, waa Touba ñëpp. Am naar boo xam daa ñëw sëñ Mbàkke Buso daal koy laaj, daal ne ko waa lan moo tax yéen ni ngeen jigee Yàlla ak ni nga xamee diine, maanaam ngeen gis weer ba pare naan da ngeen dog? Sëñ Mbàkke Buso da ko tontu lu gàtt, dane ko ki ñu ko digal, maanaam li ko diine jaral jaraluñu, kon bu ñu ko digalee danañ ko def. Xam nga ñun ñëpp xam nañ ne moom diine lim jaral sëñ mag bi moom jaraluñu. Fa ko lislaam toll tolluñu fa. Fa ko Yàlla toll tolluñu fa. Kon kay bu nee lii baax na, war nañ caa mën a jàpp.
Wax dëgg Yàlla.
Am déet? Kon doy na sëkk ñun misaal Sëñ Tuubaa ne woon gàmm baax na kese yam ci. Donte am na ñu ni nangam nangam ñu ca wax yeneen wax. Waaye bu Sëñ Tuubaa ne gàmm baax na, ñun dañuy gàmm.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax lan? Ki ko wax xam nañ ni laa yantiqu anil hawa wax ci bànneexam, te lépp lu mu wax Yàllaa ko wax.
in huwa illaa
Kooku moo tax loolu doy na sëkk ci ñu gàmm. Kon daal gàmm weesuwul loolu, weesuwul ci feeñal mbégte, weesuwul feeñal kontante, weesuwul feeñal jaamu Yàlla ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weesuwul feeñal fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fàttaliku ay xisaam, fàttaliku jikko yu baax yi nga xam ne moom la nekkoon tamit. Loolu tamit lu am solo la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Taxoon ñu topp loola nag lañuy feeñal ci bis bi. Ndax ci sama njëlbeen wax ni dafa am borom xam yoo xam ne nee nañ gàmmu laajul ay dalil, waaye doy na sëkk nit ki yëg ci xolam diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yonent bi jaral ba tax bu jotatee mu di ko fàttali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu am na solo trop. Su yaakaar naa sama aliwu mu guddut, waaye wax nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan woor chaque altine. Xam nga mën nañu wax ne ci bis boobu ci la feeñi jamono. Kon moom gàmmu na, moo njëkk a gàmmu.
Xam nga nit ku nekk ak la ngay def sa façon. Yonent bi daana fàttaliku bisu juddoom. Loolu sax man fàtte woon naa ko fàttaliku. Yonent bi daana fàttaliku gàmm, ndax daana wax na ni daana woor buñ ko masaala dafa daalikal yawmu lazi wulidtu fiihi. Loolu fàtte woon naa ko, loolu la daan wax. Loolu bis boobu moom ci laa juddu la daan wax. Kon anniversaire ku ne sañ na ko. Bis bi nga juddoo bu jotee, bu ñëwee nga fàttaliku genre sant Yàlla la, nga sant Yàlla ci mi nga xamante ni si moo la xewale nga feeñ ci bis bi ak nangam nangam. Loolu lu am solo la.
Wax dëgg Yàlla, buñ ko diglewul woon sax avantage la pour ñëpp, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni Yàlla daf koo tagg ci jikko.
Ay ngëneel.
Ak ci jikko lañ ko tagg. Jikkoom yooyu suñu ko dee fàttali ak jamono ji ni mu jaxasoowee, dinañu yee ñu mën a wuññeekuwaat, xoolaat bu baax suñu toogaay. Loolu yaakaar naa fàttali lay doon ci jullit ñëpp, rawatina ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañ. Kon gàmm moom yaakaar naa gisuma ci dara loo xamante ne moo nekk kii lu war a tax ñu koy.
Ndax bu dee ci ñun nga xam ni moom Sëñ Tuubaa la ñuy niitoo, mooy suñu làmp bi ñuy niitoo. Da cee bind, wax ci, jëf ci. Ndax sëñ bu mag bi moom daana gàmmu. Daana tamit wax ni faaqa rabiul awwali ashuhura bi mawlidi lasi bada mashhura. Maanaam rabiul awwal kawe na mboolem weer yépp ngir judd gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ci suñu borom tabaaraka wa taala, bis bi yonent bi judd, suñu borom da cee feeñal ay kéemaan yu bari.
Waaw.
Loolu xañ na développé lépp ci benn émission moo dul yomb.
Dinañ ci amaat jotaay incha allah.
Bu amaatee occasion beneen jotaay mën nañ cee développé lan moo tax kon ñu war a gàmm, ndax bis boobu bëri woon na ay kéemaan yoo xam ne daf ciy feeñ. Sëñ Tuubaa moom daan ni ñuy shahru rasulillahi bahjatul shuhur wa ramadaanu shahru atqin wa tuhur. Maanaam weeru yonent bi mooy weer wi nga xam ne mooy weeru mbégte, mooy weer wi gën ci weer yi, mooy weer wi ci gën a barkeel.
Macha Allah.
Boo demee ca jës bi moom la mu ci wax dafa bari.
Torop.
Loolu moom bari.
Macha Allah.
Mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaram taazimuhu yanxatimu ala dawi taqaddum. Sëñ Tuubaa nee na màggal ko dafa war, màggal gi barkeel na, waaye tamit dafa war. Yanxatimu mooy lu war, xat man mooy dafa war. Kon suñu man dafa jàpp ni moom fàttali ko yonent bi sax nekkul loo xam ni ay kii, waaye lu war la ci ñun. Waaye nag daf caa boole ni maanaam fàttaliku daf koo tegal ay condition, mooy taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati Bihi izdiyaadul minnati li muxlisin muazzam.
Jannati. Muazzami.
Mooy fàttaliku ko ci sunna. Sunna mooy di def sunna, mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def nga defee ko noonu. Nee na daf mën nañoo tàbbal àjjana, mën nañoo dolli ay xéewal. Am na fu mu wax ni faman yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu xada. Xoolal wax jooju, ku màggal guddi yonent bi ëllëg Yàlla du la xisaab.
Am na solo.
Faxtariman, na nga ko màggal, wa azimu. Ak faman yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida. Loolu moo ci gën a tee rëy. Sëñ bi mag bi nee na ku màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci sunna lam njëkkee, yaa ngi mel ni ku shahid badran bi xeyri wahami, mooy yaa ngi mel ni ku shahid badr, yaa ña shahid badr yéenay bokk daraja. Kon loolu dafa am solo. Kon gàmm moom yaakaar naa moom def gi moom ñun moom dépassé nañ danañ ko def ak duñ ko def, xanaa kay di wax ci lislaam ak di wax ci xam-xam.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaye def geeg bañ cee def moom, ñun moom dépassé nañ moom yàgg yàgg yàgg.
Waaw, am na solo lool, bayit yooyu am na solo lool. Xam naa bu ñu amaatee occasion dinañ dugg ci jës bu dugg ci muxaddimaatul amdaax, ñu gën a yaatal suñu jotaay bi di ñëw incha allah.
Jikko yonent bi salaa salaam Moo aju ci loolu lépp Yàlla dogalee ñu amaat.
Incha allah. Kon loolu ñoo leen ko dikk incha allah, te lu ñu leen mës a dig lu ne def nañ ko boobu moom incha allah dinañ ci taxaw. Léegi oustaz, fii la ñuy yëkkatee jotaay bi, nga daal di joxe sa kàddu gu mujj.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci dalal gi, di sant ñi nga xam ne tamit ñooy réaliser lii lépp daal. Ndax lii lépp day dugg ci buntu tasaare xam-xam. Ndax jamono moom doy na waar, doy waar boo xam ni faw rek ngay occupé nit ñi, ndax faraax boo bàyyi, vide boo bàyyi, ñeneen occupé ko. Am na ñoo xam ne ña ngay sonn di def seeni ay théâtre ak kenn xamul, di ko dugal ci internet, nit ñi di ko seetaan bu dégg bëccëg. Am na ñoo xam ne moo tax lépp luñ man ci tasaare xam-xam ak orienté nit ñi, loolu dafay nekk lu am solo. Te jumtukaayu xarala yi nag dafa nekk Benn kii bu am solo.
Wasila.
Tasaare lépp loo xamante ni si lu baax, ndax nit ñi daanaka ñu bare bari ci la ñuy yenn, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon bu ci dee góorgóorlu ci tasaare xam-xam, loolu ba tey liggéey bu am solo la. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala fay leen.
Amiin.
Te bu ñu neenal, te bañ a neenal jëf ji.
Amiin.
Te lépp luñ ci am ci Yàlla mën ko suñu njëriñ, te boole ko ci dajale ñu ci ngërëm sëñ bi ak ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, Yàlla nangu ñaan yëpp. Ñu lay jaajëfal ci acceptation bi nga accepté suñu invitation, di jaajëfal régie ci liggéey bu am solo bi, di jaajëfal tamit borom bërëb bi, di ñaan Yàlla saxal ko fi. Di leen sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen émission bi doon ko teewlu boobu ba léegi. Di ñaan Yàlla suñu nuyoo fekk leen ci jàmm, suñu tàggatoo tamit bàyyi leen ci jàmm. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ak beneen invité ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.